Muqaddamatun lii luñ jiital la, maanaam lii mooy njëlbeenu téere bi. Dafa njëkk a dénkaane ne yéen mboolem waxambaane yi kat, bu ngeen bañee rus ci àdduna ak alaxira, da ngeen di fexe ba xam lu baax bala ngeen a jublu ci jëf. Faw rek na xam jiitu jëfe ga, ndax boo bëggee jekki-jekki jëf te xamoo rek li ci ëpp du sotti. Kon bu ngeen bañee rus tey ak ëllëg, na ngeen jiital ak xamlu, jàng ba xam, door a jublu nag ci jëf. Li jublu rek mooy lépp looy bëgg a def rek na nga ko xam njëkk bala nga koo def. Ndax liy farat ci xam-xam mooy loo toll ci sa dund rek, muy wàllu diine muy wàllu àdduna, nga xam ko, xam la lislaam wax bala nga caa dugg. Loolu mooy farata ci xam-xam. Ne sax topp téere yi di ko jàng di wéy rek ba géeju ci moom, bu ko ay benn benn defee, ku soxla ñëw ci ñoom rek mu daal doy. Waaye nag kenn ku ne farata la ci moom lu mu toll ci ak dundam rek, muy ci wàllu diine muy ci wàllu addunaam, ndax diine ak àdduna benn la ci lislaam, lu mu ci dugg rek mu xam ko bu wér a wér njëkk. Nee na bu ngeen dee jàng da ngeen di njëkkee tawxiid, ngeen njëkk a jàng pas-pas bu sell boo xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna, moo dëppoonteeg la yonante beek saxaabaam façon ci wàllu Yàlla ak yonante beek lépp lu aju ci lislaam, gaa yu baax yi topp leen ca roy ca. Na ngeen jàng pas-pas yooyee ba xam ko te jàppe noona muy seen pas-pasu lislaam, ndax pas-pas bu sell la boo xam ne amul dara ci caaxaan, amul dara ci ay jeexi jaaxaa ki werante. Nee na bu ngeen jiitalee jàng tawxiid pas-pas ci lislaam, ngeen cay teg jàng fiq. Fiq moo lay jàngal shariha, maanaam li la sant noo koy defee ak la nga sañ ak la nga sañut yépp rek fiq moo koy jàngale. Bu ngeen noppee ci yooyu yaar, ku ne ngeen am ca ab yóbbal, ngeen teg ci xam-xamu tasawuf. Tasawuf moo lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ba sa bakkan ba saytaane ba àdduna ba sa bànneex du la yóbbaale ba xañ la li nga bëgg ci sa boroom. Ñetti xam-xam yi nee na bu nekk na ngeen fexe ba am ci yóbbal. Gannaaw bu ngeen jàngee yett yooyu ba am ci yóbbal, ku ci ne na ngeen jublu ci xam-xam yi muy tudd nga xam ne ay jumtukaay lañ, maanaam boo leen jàngee ba xam leen dañ lay dimbale bu baax a baax ci nga mën a géeju ci alquran ak hadis. Te bu doon ñoom dong deesu leen jàng, waaye dañuy jumtukaay yoo xam ne boo leen xamee dañ lay dimbale bu baax a baax ci nga gën a mën a géeju ci alquran ak hadis. Xam-xamu naxu ak luxa moom moo gën a mën a dimbalee ci gëstu. Maanaam luxa mooy nga xam baat bi tekk ci arab dëgg-dëgg. An naxu mooy grammaire bi, moo lay jàng. Naxu moo lay jàngal nu ñu war a nase baat yi ak nu ñu war a tegalee. Te boo ko may dëgg-dëgg ci ngay door mën a firi mu jub, waaye li fekk mënoo naxu bi daanaka firi ko firi mu leer mu jub day xaw a jafe. Soo boolee nag xam baat yi bu nekk lu muy tekki muy luxa, nga boole ci xam ni ñu nose baat yi muy naxu nag, gëstu da la yomb lool lool incha allah. Xaroob mooy xam-xam bi lay jàng mbirum way. Mbirum way moom itam xam-xam bu yaatu la, ndax li ëpp ci làmmeñu arab dañ koo dëxañ ci seeni way, nga xam ne sax mën a jàng seeni way day tax nga mën a firi lool alquran ak hadis. Almahaani, albayaan, albadi mooy xulóomul balaaxa. Ñoom nag boo leen mënee bu baax a baax ci ngay gën a ràññee ni alquran wuuteeg waxi mbindeef ak ni nga xam ne moom la wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam féetee kaw waxi mbindeef ya ca des. Kon na ngeen gaawantu rek texe jàng bu baax a baax. Bakkan nag moom day tayeel, te boo ko toppee rek li nga bëgg doo ko am. Kon na ngeen jihaata seen bakkan ci jéem a dégg, jéem a xam bu baax a baax. Mu ne nag bul wax mukk ne damay nekk bay mag door a jàng, ndax bu boobaa lay am jot. Fii mu nekk nii ndaw laa, awma jot. Ndax nee na xamoo ba xam da nga fi nekk bay magam déet. Boo fi nekkee bay mag it xamoo ba xam ak wéradi mbaa beneen gàllankoor dana la dab am déet. Te it nee na dee moom dafa làqu ni séenoo ko, waaye mën na laa jege lool lool lool. Te bu xasee ñëw amul fenn fooy daw di ko fa làqu. Moom bu ñëwee lu ci ëpp day bette, te bu xasee ñëw moom doo ko mën a daw jëm fenn. Kon nag waxtu nga tolloo ci jàng moom dalal di gaaw rek jàng bu baax a baax, bañ ne soxla yi daa bari mbaa damay bàyyi bay mag ba amu yaatu, yëpp ëpp naa wax. Nee na bi nga dee gone Toll ci jàng, bu fekkee gaawantuwoo jàng fi saa say saas, xanaa topp sa bànneex rek, dem bay mag nag nga bëgg koo dabu, koy boo tuut du tax nga jot la nga doon dabu, ndax day fekk waxtoom la yombi woon dëgg-dëgg, muy waxtu ndaw ga, day fekk waxtu raw na. Kon gannaaw boo ko di dabu nag, boo tuut dabu ga du sotti. Nee na na ngeen amuk yeewute ci ne diine buñ koy jàngale dañ koy xaaj ñetti xaaj, te sax yonent bi ci boppam moo ko njëkk jàngalee noona ca ba Jibril soppi ko mel ni nit ñëw di ko laaj al iman, al islam, al ihsan. Ku njëkk ci mooy gëm, moom nee na xam-xamu tawhid moo la koy jàngal. Ci tawhid ngay jànge li ñuy gëmee ci lislaam ba am ci leerlu bu baax a baax. Al islam dañ koy firee wéye santaan Yàlla ci kaw suuf, moom nag fiq moo koy jàngale, ndax fiq moo lay jàngal sharia, liñ la digal noo koy defee ak lañ la tere nga xam ko mën koo bàyyi, ndax xam fa nga waree bañ koo weesu yépp. Islam muy sharia moo koy jàngale, ñu koy tuddee fiq. Ku ñetteel ki mooy al ihsaan. Al ihsaan moom xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Tasawuf moo lay jàngal ñi ngay rafetale ba lépp looy def rek ak looy wax Yàlla dong tax, te nga sàmm ci teggin yi tax Yàlla gërëm la. Nee na kenn ku ni war naa taxaw ci boole yett yii, ku ne nga am ci yóbbal bu baax a baax. Daanaka boo dee seet, nee na buñ ne diine ñetti xaaj ñii la, mën nga koo misaale jëmm ak ruuga ak koddaay la mu koddaayoo. Maanaam diine ci boppam boo ko defee ñetti xaaj ñi, day mel ne kon al islam te mooy wéy santaan Yàlla ci kaw suuf mooy jëmm ja, ruuga nekk ca biir ba tax jëmm ji am solo mooy tawxiid ba. Bu ko defee nag ihsaan mooy koddaay la nga xam ne moom lay waaje. Xam nga jëmm nag bu ci ak ruu nekkee mu waaj waajtaay wu rafet rafet daal di mat sëkk sëkk. Waaw, kon nag yett yi boo ko bool noonu lay demee. Day mel ne tawxiid mooy ruugi, mel ne fiq mooy yaram wa, mel ne tasawuf mbaa nga lihsaan mooy koddaay la. Ndegam leeral naa leen ne leen diine ñetti xaaj la, wax leen xaaj yi ngeen dégg nag. Mu ne kon na ngeen jàpp ma taalifa leen ci téere boo xam ne dana jàngale ñetti xaaj yépp bu ci nekk ba nga mën caa am yóbbal. Kon jàpp leen ko muy téere bi tudd Tasawudu Shubaan, moo leen jàngal yett yooyu. Ne ma ko taalif ngir jaamu ci saa boroom, fas ci yéene ub buntub sunna ba ku bëgg a jaar ci buntub sunna xam ne buntu baa ngi nii nga mën ci aw. Yonent bi mu tudd nag moo tax mu ne Yàlla na ko Yàlla dolli ngën ci teraanga, ngën ci jàmm, mook ay mbokkam ak saxaabaam yu baax ya. Li fekk nga xam ne taalibe buy topp ndigalul sëriñam te fekk sëriñ ba di sëriñ mat ab sëriñ, li fekk taalibe boobu mi ngi am texe rek, Yàlla na Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante bi ak i gaayam. Ba tey ka nanguwut a topp nag, li fekk ma ngay ànd ak Iblis, Iblis mu ñàkk solo moomee yàqu te yàqule, ku nanguwut a topp rek ndigalul Yàlla, yonante bi ak sëriñ bu demee noonu, kon ma ngay topp Iblis. Ku mel noonu li fekk mooy ànd ak Iblis jëm ci këru safaan ba, te loolu mooy am ba faaw. Yàlla na Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam.